Merci beaucoup. Dañ koy tàmbale ak li nga xamante ne moom moo di ubbite solennel bu ñeel rek cours et tribunaux yi nga xamante ne tey jii fas yéene nañ ko amal ci mercredi bi yemook 10 fan ak ci jeudi bi yemook 16 ci weerum janvier. Ba tax na nag ki nga xam ne moo di le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom moo ko fas yéene ubbi, moom mi nga xamante ne moom it moom moo nekk président du Conseil supérieur de la magistrature. Ba tax na nag li ni mel nekk ab ndaje bu am solo, ñu fas yéene fa waxtaanee ci thème bi rek, maanaam droit de grève ak prévention de l'ordre public. Loolu it dinañ ko amale fi nga xamante ne rek moom moo di ca Cour suprême, foofu lañ ko fas yéene amale. Waaye it mu nekk ndaje boo xamante ne dina tax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di magistrat yi ñu mën a jël seen kàddu ngir fexe wax li nga xamante ne loolu moo leen soxal ci réew mi. Du am benn tabu boo xamante ni dañ koy mën a nemmeeku ci lu jëm ay droit de réserve. Leneen ci biir xibaar yi, niki ni démb ci conseil des ministres bi nga xamante ne ñi ngi ko doon amal foofa ca palais ba, ba tax na nag ñu indi ay changement yu bari ci li nga xamante ne moom moo di ci représentation diplomatique bi fi nga xam ne moom moo di France, Russie ak Algérie ak yenn ci dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci sous-région bi, ci Afrique de l'Ouest. Ba tax na nag foofu amal nañ fa ab changement boo xamante ne ca fi nga xamante ne moom moo di rek kii nga xam ne moo di Baye Makhtar Diop mi nekkoon conseiller des affaires étrangères principal bu classe exceptionnelle bu nekkoon foofu ca ambassadeur bu Sénégal ca douane Belgique. Jamono ji nag moom moo nekk ca ambassade bu Sénégal ca douane France. Moom moo wutu ki nga xamante ne moo di El Hadj Maguette Seye. El Hadj Maguette Seye jamono ji nag moom mi nga xamante ne conseiller des affaires étrangères le principal, ñu nommé ko ambassadeur extraordinaire bu foofu noonu nga xam ni moom moo di rek ca douane Mauritanie, ngir ca douane Mauritanie mu remplacer ki nga xamante ne moom moo di Birame Ñing. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem ca douane Mbacké. Foofu nag li nga xamante ni moom moo di ay produits yoo xamante ni dañuy tere nit ñi di ko lekk, baaxul, dafa périmé. Loolu nag lañ fa doon lakk. Ba tax na nag ñi ki nga xamante ne moom moo di sous-préfet bi nga xamante ne moo nekk foofu ca douane Mbacké di Amadou Sow yëkkati ay kaddu ci kanamu takk der yeeg yi ni mel. Waaye it li nga xamante moo di produit yi nag mu mën ñu mën ko xayma ci ay tonnes yu baree bari ak ci koppar gu bari. Dañuy àndandoo teewlu sous-préfet bu Mbacké di Amadou Sow ci waxukaayu ki nga xamante ne moom moo di sëñ Jibril Xulle.
Fe daje woon pour lakk ay produits yoo xam ne askan bi mënuñu koo jëfandikoo, ñu tuddee ko des produits impropres à la consommation. Service départemental du commerce nag def ko, mu nekk ay produits yoo xam ne yu ñuy mën a lekk la, ay produits alimentaires comme ni ñu koy waxee, waaye tamit ay produits pharmaceutiques wala produits yoo xam ne daal qualité bi baaxul. Ñu retiré woon ko ci circulation bi, ci distribution bi, pour ñu indi ko tey fii ci Baxiya pour ñu lakk ko. Boo gisee ñu def loolu nag, mooy produit yooyu bu ko askan bi jëfandikoo mën na leen indil ay loraange. Loolu moo tax service du commerce def liggéey bu am solo boobu, te tey mu nekkoon séance d'incinération bi.
Liggéey la boo xam ne dañ koy def ci màggal yi nga xam ne ñoom ñooy rythme, ñoom ñooy nekk ci biir département bi, muy màggal Touba, te ñu ngi jëm ci màggal Kazu Rajab, te incha Allah dinañ gën a def ay jéego pour gën a mën a retirer ces produits là. Ces produits sont d'une quantité de 61 tonnes, comme ni ko préfet waxee léegi, pour une valeur de 72 millions. Ñu ngi ko génnee ci marché yi nekk fii ci biir département bi, mu nekk marché Ocass, Darou Khoudoss, Darou Marnane et cetera, mais aussi ci grande surface yi, sans compter dépôt yi nga xam ne ñoom ñoo am ci biir dëkk bi ak pharmacie yi nga xam ne ñoom ñoo fi am ak quincaillerie yi effectivement. Mooy période du Magal Touba, parce que période boobu noonu, ce qu'il faut savoir mooy Touba centre de regroupement la et centre d'éclatement. Donc bu màggal gi ñëwee, nit ñi niñ fi dajalee noonu la fi produits alimentaires yi di dajaloowee. Donc loolu bu amee, chaque année dañuy am appui wu direction commerce intérieur. Direction commerce intérieur dañuy envoyer appui en logistique, muy ay véhicule, mais aussi appui en moyens humains. Moyens humains yooyu noonu, équipe mooy nekk équipe nationale bi nga xam ne moom mooy ñuy prêter main forte ak équipe régionale bi ñu fiy fekk.
Ñu mën a gën a mën a génnee produit yooyu nga xam ne mën na am loraange ci askan bi. Première chose mooy sensibilisation bi, sensibiliser leen ñoom ci date proche, ne leen marchandise bu ñu jënd date proche mën na am muy yàqu seen loxo. Première chose. Deuxième chose mooy population bi ci seen bopp, ñu accentuer contrôle citoyen bi. Population bi nañ xam ni am na produit yoo xam ni day am date de péremption, surtout lu wàllu lekk, te loolu noonu ñoom buñ ko jëfandikoo mën na andi ay loraange ci seen.
Jërëjëf sëñ Jibril Khoule ci li nga xam ne moom moo di élément bu am solo boobu nekk rek lu jëm ci produit yi nga xamante ne ñoom dañu périmé te baaxatul, askan wi war ko di jëfandikoo. Soxna Idia, fii rek la ñuy ndar keppe li nga xamante ne moom moo di xibaar yi ci tënk ci seen émission Dal Jàmm.
Jërëjëf.